Yi bu dee ne amul lu ñuy làq-làqal, ku nekk jël say responsabilité ci lii Macky Sall deg teg ñu. Ah, kon nañ indi Cheikh Diba teg ko. Cheikh Diba, bañ ko falee ba léegi, léegi mu mat 7 mois wala 8, non, 8 mois bañ ko falee ba léegi. Waaye Cheikh Diba nekk ministre des Finances, amul benn solution boo xam ne ci 7 mois yi, ci 8 mois yi, dégagé na ko pour que ñu am.
Gars yi, maa leen di bëggee, di leen ziar. Mafal mi nekk États-Unis tamit, nekk di wat vraiment, nekk benn patriote boo xam ne dama ko yàgg gis, xam muy ne ci xeex bi, di ci xeex, xam nga doon am taxawaay bu am solo bu ñu taxaw. Léegi nag fan yi ma gis ko muy xaw mel ni kuy wàcc raay bi, di yéegaat ndànk, di wàccaat, di yéeg. Mafal, yaa ngi fooyee, yaa ngi fooyee, yaa ngi fooyee yoon wi, yaa ngi def nii di yéeg di foo.
Sortie de crise. Mais man li may yaakaar mooy Cheikh Diba moom, li mu bëgg mooy Sonko wala Diomaye, maanaam indil ko solution. Kon lu tax Cheikh Diba ñu def le ministre des Finances? Man loolu moo ma jaaxal quoi. Man yow, tu es expert financier en finance, expert financier nga nekk xale bu ndaw, waaye yow li Sonko waxoon ñu rek nga jën diñu waxaat. Li patriote yëpp xamoon ne Macky Sall salfaañi na dëkk bi, ay ñooñu Macky Sall yàq nañu finance su Sénégal, économie Sénégal. Waaye yow, ban expertise nga yor ak ban xam-xam nga yor pour mun ñoo génne ci finance su Sénégal ñu mu nërmeloo? Lan nga ci, lan mooy sa solution quoi? Man, en tant que ministre des Finances, expert financier, am ay conseillers financiers, am ay experts financiers yoo xam ne le contribuable sénégalais moo leen di fay pendant 7 mois. Léegi yow dañuy xaar, maanaam daal, man daal mbir mi ku wax lépp rek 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 décédé quoi. Pour man, waxuma ko nag parce que damaa frustré wala dara, dama koy wax parce que damay jàngat. Démission nga war a def, boo ko deful nañ def remaniement ministériel, wàcce la, parce que dafa am poste yoo xam ne kenn du ko lam-laamee, maanaam kenn du xel ñaar te kii day lambatu. Lambatu weesuwul ñu xaar 7 mois. Instant bi nii yeneen 7 mois lañ dara xaaraat pour que Cheikh Diba ak ñi mu àndal war a indiwaat ay solution, mu ñu perdre 2 ans après ñu doog indi implémentation. Te en grande partie FMI la ñuy xaar wala Banque mondiale wala demaat France dem di lebi mbaa di quémander. Loolu mooy solution bi. Ah, Cheikh Diba, dama lay laaj ndax Cheikh Diba, loolu mooy sa solution quoi? Ban solution nga am teg ko ci table bi pour que nit ñi mën a lire fascicule bi, lire ko de A à Z, nga ne nii nga war a élaborer, nii nga war a defee mbir mi, comme ni nga génnee rapport Cour des comptes yi, ni ngeen ko génnee noonu ngeen waroon génnee rapport boo xam ne day expliquer explicitement maanaam seen plan d'action pour solution bi ngeen am, pour que Sénégalais seen xel mën a dal. Mais amut. Mais léegi ngeen focus concentration bi ci lan? Ci patriote yi sàngoo deru bay, ci patriote yi nga xam ne ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu askan wi moom, lakk ko ci ay kër, lakk ko ci ay souterrain, maanaam rapport yi épinglé leen ñenn ñi ba léegi kenn jàpp leen, kenn mënu leen a identifier. Nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi fo bi, nañ bàyyi naxante bi, nañ bàyyi naxante bi.
Affaire yooyu, conseil bi ma la jox mooy nekkaatal sa yoon bi nga nekkoon, nekkaat ci projet bi, jàppaat ci projet bi. Xam ne tey bëri na ay booy bëri, ay frères yu bëri yoo xam ne xam nga ne tey yéen gën ngeen leen convaincre ba dugal leen ci affaire bi. Tey am na ñu ngeen koo bokkaloon, tey ñenn ñi ñàkk na seen bakkan, dem nan. Te ñooñu noonu, xam nga, waaw, du yoon kenn xaw a mel ni ku xaw mën a jiital say bëgg-bëgg wala dara ba tax nga ne xaar xaar ma ruube wala non non non. Ñun li nekk moo raw loolu. Nekkuñ ci genre lu yem ci parti politique simplement bu ñëw rek dem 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 élection, gagné, mu jeex. Non non, daa am fu ñu jaar. Kenn amul droit di def yenn affaires yi. Te gis naa ne fan yaa ngi mel ni luy ruube. Waaw, benn mooy première fois bu ma la gisee nag ngay def vidéo mel ni kuy défendre naan Tunkara dafa war a nekk ambassadeur, xam nga, di wax ak benn genre ton bi. Ma commencé xam ne tu saa mu ngi commencé wàcc yoon, parce que yooyu après frustration la lay muy jural. Après ñuy dem ba un jour ma lay romb tamit nga wax ci monnaie locale. Keroog barki démb ma jël sama temps déglu ko ba dugg naa say commentaire, xam nga, nga ci wax lu am solo quoi. Ma ne nag lii, ça c'est intéressant. D'ailleurs maa ngi la doon appuyer foofu noonu. Mais après li ma jàngat ci biir laay maanaam mooy patience moom laa gis moom moo xaw a manqué tuuti ci yow, parce que yaa ngi yàkkamte, yaa ngi ne non, par force fii la ñu war a jaar, bu ñu jaar fii duñ dem wala dem ba ne buñ jëlu sama bos sax, parce que pare que moom da ci yëngu, buñ jëlu sama bos sax xam jël keneen. Loolu yëpp tamit, waaw, du ñu ay ngaa xaayan ko dégg séeréer quoi. Après léegi finalement yëpp li ngay comprendre mooy peut-être, xam nga, am na looy xaar, genre nga xam muy xaw a yeexu la gisu gooku wala te yëpp après bu yàggee ci impatience ci lay delluwaat, bu yàggee ci sa jiital sa intérêt ci lay delluwaat.
Bu yàggee ci la nga doon xeex te da nga doon xeex te yow da nga xeexee bu am solo, bu ko yàq nag. Mu ne waxee yow ne ça rien à voir ak tey fi mu toll nii. Tey suba bu ma waree ñëw war a toj kaani pàccal li ngom dara saar yàqu ci dara. Mais wax dëgg Yàlla, comme gisaguma wala dajagoo mën ci vidéo. Voilà, loolu la demee. Yow tey bëri na Sénégal yu bëri yoo xam ne tey États-Unis 52 états la, mais ñuy gën a bëri bu ñu ne ci réseaux sociaux, bu ñu xool rek, bu ñu nekkee gan wala yooyu, dafa mel ni tey foofu nga nekk dafa mel ni maanaam mooy dafa mel ni mooy ambassade bi. Waaw, Sénégalais yu bëri bu ñëwee dañuy ñëw ba si yow, nga jël leen vidéo, xam nga mu nekk affaire bu am solo. Loolu noonu nga am ci millions des Sénégalais ci 52 états. Y a beaucoup de Sénégalais qui sont là-bas. Te Yàlla suñu Borom jagleel la loolu. Xam nga lu la ko waral, la moo la ko may? Parce que xeex bi nga doon taxaw rek xeexal sa réew. Encore une fois, bul ko yàq, bul mel ni yeneen gars yi. Conseil nag bu ma lay jox la pour le moment, nekka ci li nga nekkoon, xam nga, waaw, gën a jàppaat, gën a téewaat, bàyyi ruube bi quoi. Bu ruube, parce que gars yi boo ruubee après dañuy ruube. Yow bu ruubee mën nga mujj ñëpp gis sa bopp, xam nga, mu nekkaat beneen élément boo xam ne, xam nga, waaw, léegi mën naa daan sali daal. Yow Baye Fall nga, mooy loolu quoi. Tegal affaire yoon rek, s'il te plaît.
Gis nga, bis bu gars yi dof dofloo ba jaawale kuy liggéey ci massification pour parti bi ak kuy demal boppam, xoole ba jalousie interne dugg ci parti bi, parti fi tas yépp, loolu moo ko tas. Politique, ñëpp mënuñoo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko suba ak ngoon, mënul nekk. Ousmane Sonko à lui seul, il ne peut pas tout faire. Bassirou Diomaye à lui seul, il ne peut pas faire tout. Loolu moo tax ñuy jël ay ministre, ay DG, ay responsable, boole leen ak une équipe, ñuy dem di liggéey sur la massification ngir yaatal parti bi, pour que bu élection présidentielle jotee wala lu mu ci mënti doon, ku nekk base politique bi nga am ak résultat bu positif bi nga am ci li ñu la dénkoon moo lay permettre nga mën a gagner sa zone. Bu ñu ko boolee mu nekk au profit du parti PASTEF. Tous les leaders politiques travaillent pour PASTEF. Loolu il faut ñu xam ko. Ñun tamit, ñun jeunes yi, ñoo xam ne ki ànd ak Bassirou Diomaye présidence, ki ànd ak Ousmane Sonko premier ministre, ki ànd ak Mabouba Diagne, ki ànd ak Khoureychi, ki ànd ak Mbappé, ñun benn lañu, mais dañuy ànd pour liggéeyal Pastef. Fii Pastef moo fi nekk, président Ousmane Sonko mooy parti bi, Bassirou Diomaye mooy président bi. Fu fi waay di nekk, ay ndaw yi kooku nga pour liggéeyal parti bi. Parce que maa ngi ciy gis des fois da ngay gis ay dof yoo xamante ni da ngay wax ñu Ousmane Sonko, mais Ousmane Sonko seul kay, loolu wax ju yàqu la. Parce que Ousmane Sonko, Pastef bu ñuy wax, mais Ousmane Sonko moo nekk à la tête. Ñëpp ñëpp mësul dugg ci politique, Ousmane Sonko lañ ci dugal. Mais Ousmane Sonko bu demee ba jël ay nit teg leen, boole leen équipe pour ñu liggéey, li nga xam ne nit ñi dañuy liggéey. Bu leen mës a nangu ñu leen di boole benn takk benn takk moom, boole dóor ci suuf rek. Da ngeen di dem, ku nekk liggéey fi nga nekk ba mu am fa lu dëgër. Bu président soxlaa, ñu dajale li ñu yor lépp teg ko ci loxoom. Lu may wax na xam naa ko bu baax. Parti yi fi jaar ak régime yi fi jaar, xam naa bu baax a baax. J'étais très bien placé pour xam ay secrets yu ci bëri yu nekk ci biir, xam ci ay informations yu bëri. Nañu bàyyi yooyu. Leader bu nekk da ngay liggéey pour Pastef, intérêt Pastef moo tax ngay liggéey. Mais leader bu nekk day am équipe pour liggéey. Amul benn ministre bu mën a taxaw moom kese di xëy gaa taal oto moom kese muy liggéey. Loolu mënul nekk. Loolu nañ ko xam mu leer, parce que maa ngi ciy gis ay yenn dof yi commencé wax de, te ci kanam la jëm.
Patriote yi, am na rappeur bu ñàkk jom, dama tafoon ko fii nii yàggul dara. Léegi buggatuma sax taf photoom. Boroom neuf mag yi dama doon wax ay projet bi ngeen ñu jaayoon ak affaire yooyu noonu. Waaju dof jooju rek te nga xamante ni amul benn importance ci réew mi, mooy rappeur bi dem gis neuf mag yi noonu noonu noonu, mooy con boobu rek. Xam nga léegi tiktokeur la. Instant bii nag xam naa vidéo boobu ak commentaire yi, vidéo boobu commentaire yi dafa hardcore. Gars yi dañ ko cee tegal ay rimes yu metti, da koo liir nag. Xam naa xol bi gën a jeex nii nii nag. Nee na day xeex, song na xeex bi, maanaam commencé waat na di gën a def ay vidéo. Léegi nag dugalaat na beneen vidéo, jarul sax ngeen di dem di xool ndax waxi dof lay wax, xam nga. Mais nii nag su mun a xeex boo xamante ni tey jii dina ci wéet te dina ko rëccu, parce que ay waxi kon rek la nekk di wax nii. Donc lii rek day wane ni Sénégal rupture bi dafa leer naññ. Mooy Sénégal changement daf fi am. Bu ñu demee ba artiste, ay rappeurs yoo xamante ni dañ daan rap di woote ni ñoom ay star lañu, ay rappeur lañu, tey dañuy TikTok di saaga ndey ci TikTok bi, di def ay vidéo di jéem a ŋàññi nguur gi fi nekk, parce que nguur gi fi jóge woon dafa am fi mu doon jaar ak ñoom, ñu daan toog ñuy dox, loolu amatul. Tey mu jaral leen nag ñi ngi commencé ridiculiser seen bopp. Xam nga kooku golo la. Léegi nag damay ñaan leen na rek, ñii di patriote yi, bu leen tafati photoom.
Xam nga, borom neuf Macky yi, bëggatuma gis gars yi sax di ko may buzz. Man mii waxoon naa ko ci vidéo bi. Donc man j'appelle tous mes frères ne leen kooku nañ ko boycotté, bañ koo suivre, parce que rappeur bu mujjee ci TikTok munoo am sax 60 000 vues. Keroog gis naa Azoura di wax ak moom, mais Azoura, xam nga, nañu bàyyi gaayen boobu. Kooku jarul ñuy wax ak moom. Kooku yow, comme ni nga ko waxee, yow sax doo moroomam. Kon nañ ko bàyyeeg làmminam mu toog di wax. Xam nga, daa mer, xolam neexul. Ñun nañu liggéey, loolu la ñu am. Nañu liggéey, wax ak Sénégalais yi, wax leen ñoom dëgg ji fi nekk. Xam nga, jub, jubal, jubbanti la gars yi bëgg, te loolu force la, duñ ko négocier. Jubal, jubbanti bi par la force la.
Waaw, salaam, salaam, salaam. Jantal bu Sonko la. Ma ñëw ci Farba Ngom. Farba Ngom, yow jommeegoo sax. Billahi wallahi watallahi, jommeegoo. Yow jommeegoo de. Xam nga, yaa ngi doo gëm ne nag, yow yaa ngi doo gëm ne na nekk si lu la neexul, nekk de baaxul. Yaa ngi koy soo gëm. Xam nga, Farba Ngom, da nga toll ne jamono yoo xam ne ni jàppoon nga ne bu asamaan si doon wàcc sax, boo ko capté benn loxo mu taxaw. Yàlla xam na ko. Jàppoon nga ni bu asamaan si doon wàcc, boo ko téye benn loxo mu taxaw. Mais tey Yàlla won na la boppam. Jommegoo ngay téye sa bopp nii, jommegoo. Farba, yow nan dem ba ci kanam. Farba, yow ba amul chance dëgg dëgg dëgg, ci kaso bi ngay dee. Yàlla xam na ko. Farba, da ngeen nekk ci réew mi, def leen neex, ngeen yaakaar ne Yàlla amul. Def leen neex, yaakaar ne Yàlla amul. Yéen a fi ne sàcc xaalis réew mi. Farba, yow surtout yow li nga yor si alal, kenn xamul lu mu toll. Yow Farba Ngom, te ma li ma ci gën a metti mooy occupé benn fonction publique, amoo benn fonction ci gouvernement bi, occupé benn fonction, mais tu es un multimilliardaire. Waxuma la milliardaire, tu es un multimilliardaire. Farba Ngom, nit ñi xam na ne yow tu es un multimilliardaire. Farba, yow li nga am, yow say tool rek, say tool xaw ma ñu toll. Waxuma laa kër yi nga am ay Mamel ak ay Almadies fépp, yor ay milliards. Yow nga yaakaar ne maanaam di nga rëccee noonu, nga yaakaar ne di nga demee noonu. Farba, non, nit ki da ngay gis nga nit jël Yàlla nga jiital ko ci lépp looy def. Jëlal Yàlla nga jiital ko ci lépp looy def. Gis nga, boo jiitalee Yàlla, billahi doo def safaan. Déedéet, lépp loo war a def da ngay xalaat Yàlla, ah Yàlla tax nga bàyyi loola, nga dem def lu baax. Mais boo jël Yàlla puus ko, tegee ko nee, jël sa bopp def ko yaay Yàlla, yow lu la neex nga def, lu la neex nga wax. Xam nga, yaa ngi fàttali bi ngay toog Assemblée nationale naan di wax si Sonko, naan way Sonko il se prend pour xawma lan, Sonko na may nit ñi jàmm, c'est un violeur. Ah, yaa ngi koy fàttali ko, parce que jamono yaa nekkoon si donkaasi gi, def lu la neex, di wax lu la neex. Mais tey yaa ngi nii téye sa bopp bii. Ki nga doon xas naan ko violeur la, dafa demoon fee, dafa jàpp ne moom ay kan ratatata di wax, kooku tey moom moo jiite réew mi tey. Tey nag nga toog fii tey téye sa bopp bii, jommi, jaaxle, tiit. Kon nga xam ne Yàlla ngay Yàlla, Yàlla kese Yàlla. Da ngeen jàppe mbir mi ay caaxaan, ay fo, def leen neex, fàtte Yàlla. Yàlla gëmul, nelawul. Dama xamul nag da nga bëgg ñu yërëm la wala xawma kesiya, mais Farba Ngom, Yàlla xam na ne yow boo amul chance dëgg dëgg dëgg, ci kaso bi ngay dee. Man maa la wax lii. Gis nga ces milliards yi nga yor, bee woon na nga ko génnee teg ko sur la table, moo gën. Te même boo ko defee tax du tax nga mucc,